Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg wërsëg rek wala nga bëgg ubbeeku rek am àll, incha allah na nga def secret bii may wax. Ginnaaw ba ñu leen ñaanalee jàmm te di ko sàkku ci yéen, ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Dinaa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala Yàlla mën na la defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen tàmm ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo mën, nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga daa di abonné ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne dañ leen ko andil te lépp di njariñ. Loolu képp ko ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te borom bi képp ku mu rusee gën gi mbindeef rek nga texe àdduna ak àllaaxira. Tey nag mbokk yi, secret bi may joxe tey, ubbi wërsëg dong ko tax a jóg, taal nit ki dong ko tax a jóg, yëkkati nit ki dong ko tax a jóg, barke dong ko tax a jóg. Secret la boo xam ne boo ko sangoo ren ba déwén te tiimoo say milliards laa wax, bu boobaa xam leen ni xaalis moom wala alal moom dootoo ko am si giiru dund. Ndax damaa xam ne secret bii may bëgg a joxe tey, bu dee yow alal rek moo la ñor, bu dee yow yëkkatiku rek moo la ñor, bu dee yow avancé rek moo la ñor, bu dee sutura rek moo la ñor, bu dee barke rek moo la ñor, bu dee liggéey rek moo la ñor, bu dee xaalis rek moo la ñor, bu dee jamaa rek moo la ñor, bu dee or rek moo la ñor, ak lépp loo xam ne day joxe koom-koom rek ci àdduna nga soxla ko, bu dee oto, bu dee kër, ak lu mu mënti doon laa wax, moo xam oto nga bëgg, moo xam kër nga bëgg, moo xam ay terrain nga bëgg, moo xam ay immeuble nga soxla, moo xam ay parking nga soxla, moo xam ay milliards nga soxla, moo xam njaboot nga soxla, moo xam barke nga soxla, yëkkatiku avancé, moo xam tukki nga bëgg, ak lépp loo mënti bëgg incha allah boo ko jaaree ci secret bi Yàlla dina la ko defal, moom mi nga xam ne mooy defal képp koo xam ne am na. Mbokk yi, secret bi lan la? Da ngay dem ci ministre du finance, kooku la ñuy wax sóoratu Waqiya. Boo demee ci sóoratu Waqiya, su ma juumul 99 aaya la. Da ngay jël aaya boo bind rek nga dugal benn turu Yàlla, li ko tàmbalee Allahu ba sabuur, nga teg nee. Soo noppee nga bindaat suratu Waqiya, Boo jot nga dugal ci yaa xayyu yaa qayyuumu, nga teg ne. Boo paree nga bindaat suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal ci Ixlaas, nga teg ne. Soo paree nga jëlaat suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal ci Falax ba mu jeex, teg ne. Soo noppee nga jëlaat suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal ci Naasi, nga teg ne. Soo noppee nga jëlaat suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal ci Alam Nashra, nga teg ne. Nga jëlaat ko moom suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal ca Isaa Samsu Kubirat ba mu jeex, nga teg nee. Nga jëlaat ko moom suratu Waqiya, aaya boo jot nga dugal suratu Fatxi, inaa fataxnaa laka fataxan mubiinan, ba mu jeex, nga teg nee. Soo noppee nga jëlaat ko, aaya boo jot nga dugal ci Qurayshi, nga teg nee. Mbokk yi, lii moom ngay jël, utal 99 ci xobu new, xob bu nekk nga bind ca benn turu Yàlla. Nga wutaat 99 ci xobu sidéem, xob bu nekk nga bind ci Yaa Latiif. Soo paree nga bind astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili sama aleykum mi daraaran ba mu jeex, nga bind ko 1947. Mbokk, nga jël saafara soosu nga di ko sangoo 11 fan lañ koy sangoo, 11 jours. Nee naa la bu 11e jour ba matee, incha allahu taala, la nga bëgg a nekk Yàlla dina la ko def. May naa ko it ñi nga xam ne ñi nga xëccoo ci wàllu lu mu mën a doon, moo xam maire la, moo xam ministre la, moo xam président la, moo xam député la, moo xam chef du village la, lépp lu ñuy xëccoo ak ndomb ak tànk. Moo xam dangaa bëgg a nekk directeur, dangaa bëgg ñu embaucher la, dangaa bëgg ñu may la visa, dangaa soxla kër, dangaa bëgg oto, dangaa bëgg ay soxna, dangaa bëgg ay doom, ak lu mu mën a doon, ci kàttanu Yàlla booy commencé sangu gi danga ko ci yéene. Incha allah bu 11 jours yi matee, Yàlla dana la defal li nga bëgg. Fi nga koy xamee nag, incha allah, 11e jour ba, boo tëddee ba guddi, danañ la won li nga doon ñaan ni nangu na ci kàttanu suñu borom. La nga ci jublu danañ la ko won jaxaratan nga koy gis, ndax daf di secret boo xam ne du caaxaan. Waaye boo sangoo ba pare ca 11 fan na la fekk nga préparé kilo ceeb, kilo dugub ak kilo xorom. Boo sangoo ba noppi nga génn sarxe ko, jeex na. Kenn mënu laa tere doon milliardaire, kenn mënu laa tere ami oto, kenn mënu laa tere ami kër, kenn mënu laa tere ami soxna, kenn mënu laa tere ami njaboot, kenn mënu laa tere tukki, kenn mënu laa tere am liggéey, kenn mënu laa tere am alal. Man maa leen ko wax, incha allah. Secret boo xam ne nag, hésité naa ci lu bari nag avant ma koy joxe, waaye rek bëgg ñëpp jariñu, incha allah. Yow mi nekk bitim réew, mbir yi dëgër ci yow, yónneel ñu defaral la ko. Néew ma ci man de, man wootewu ma. Dama ne la boo ko mënee def, defal ko sa bopp, yow mi may déglu. Soo amul ku la ko defal, boo amee ku la doy, Jox ko mu defal la. Xanaa lii leer na. Soo amul ñaar yooyu yëpp nag, jaal ci WhatsApp bi ci numéro bii ñu joxe. Dina am koo jot, dina la wax nooy def ba am ko. Defe naa lii leer na. Waaw, ñun duñu jublu di def dara rek pour di ca bëgg lenn wala di ca woote dara. Déedéet, soxlawuñu loolu. Ku def ñetti peru salaatul fatiha jox ko yonent bi, am nga ci ndigal. Waaw, ak koo mën a doon. Kon mbir maa ngi noonu, yow mi bëgg tekki sa àdduna rek, mi ngi noonu incha allah. Képp koo xam ne tamit jafe na ci yow it, incha allahu taala, boo jaaree ci numéro bii ñu joxe, dañu la wax naka ngay def ba am ko incha allah. Yi moom bu la Yàlla dimbalee ba nga am ko, sa coono àdduna jeex na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.